Jëkkër ni mu yombee. Waaw, jëkkër c'est pas difficile, c'est très facile. Boo xëyee balaa ngoon jot bu la neexee am. Waaw, problème bi mooy léegi dañ ko dul wut. Da ngay toog di xaar ñu wut la. Waaw, ku ñuy tànn nag del taamu. Lu rek la. Su daay Xadija de radiyallahu anha, xam nga ne toogutoon yonent bi alayhi salaatu salaam wut ko mukk. Daf ko gis xam ni kii kum denc nga am jëkkër, mu yónnee ca. Waaw rek mu yónnee ca. Jënn jigéen daa mos ñëw ne ma, man de damaa seetoon ab jabarkat. Ma ne ko lu mu la defal? Mu ne defalaguma dara, waaye di ma limal nag yim ko laaj. Nagu 300 000, xarum 200 000. Mu ne nag wi bu ma ko rendee ma def ko fan 113. Saam bu ne ma teg ca saabu liibar ak 125. Mu ne xar mi nag nga indi ko sama kër def ko sama consolateur. Bu liggéey bi noppee nga jox ma 6 000, non, 600 000, six cent six soixante, xam nga ko joxeti 600 000 yu teg 66 666. Maanaam daf ko bëgg a ñàngal ba àgg ci 66. Ma ne ko boo paree yow lu mu lay defal? Koo jox lii lépp lan lay defal? Mu ne ma damay ñaanal jëkkër. Ma ne ko am nga 30 000? Ma ne ko waaw. Mu ne ma denc. Ma ne ko denc lépp te jox ma 30 000 ma ñaanal la jëkkër. Anoon nga ci gaawe. Ma ne ko doyutum xëy. Ay ca, ma ne ko indi caabi oto bi ma dencal la. Ngay jël sotoraak ni jigéen ñëpp. Waaw, fii ak 2 weer loo fi gis nga wax ma. Àggul 2 weer. Ma ne ko Sénégal jigéen ju fiy dawal oto bu tooy xepp di gaare ci gaara sa biir këram, kenn du la ñemee nopp, ma wax la ko tey. Mu ne ma lii ma xaw a rey. Waaye bindalu ma ko dara dara. Loolu laa ko wax rek. Mu ngi ci say bëti. Seetet.